Nun waa daayira Mafatihul Bichri soppey Serigne Fallou Mbacke ci njiital Serigne Malick Gueye, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare bu baax, di ñaan ci barkeb lii ñu fi yendoo, suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke te wéral ko lool, ba yéene ji mu am ci liggéey Serigne Touba mu eggale ko te naan koog moom zahiran wa baatinan. Noonu lañ koy ñaanal Serigne Abou Baraka moom Alaaji Mamadou Fallilou Mbacke, mu yàgg fi lool te wér, ak rakam yu baaxam yu baax yi koy jàppale ci liggéeyam Serigne Fallou bi. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Di siyaar suñu kilifa bu baax gii di Cheikh Mamadou Xabaan Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ñun waa daayira Mafatihul Bichri soppey Serigne Fallou Mbacke. Liñ fi yendoo tey ci waajal ko ci bis bi nga xamante ne bii moom lañ dëgmal, muy Kazu Rajab bi, yal nañ ko fekkee jàmm te tal ko te yàgg koo fekkee zahiran wa baatinan, te lu mu ci jëf sëriñ bi nangul nu ko. Liggéey bi yépp nag dañ koo jël teg ko ci sa loxo yow mii bi Sëriñ Fallou, nga tegal ñu ko ci loxo Alaaji Muhammadul Fallou Mbacke. Mel na ni biñ xëyee ba léegi ñi ngi ci Alquranul Karim, jàng nañ fi 60 kaamil ak 6. Mafatihul Bichri wal amni wal janna jàng nañ ci 3777. Xasida yi ci topp nag dañ leen a mënta lim Mbàkke, waaye lépp xam nga ko. Ñu ngi koy jël teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo Alaaji Mamadou Fallilou Mbàkke. Tout tànk yi nga xam ne ñoo ko doon def te ànd ko soxna yi di jël seenu ñaq ci njiital Sëriñ Malick Gueye mii di ko gàttandoo bis bi. Kenn ci tout tànk yi moom di Alaaji Fallou Gajaga di sab taalibe, ànd koog Sëriñ Malick Gueye mii ak mbooleem ñi nga xamante bi ñooy ahlu alquran ak ahlu xasida. Moom xëyee ba léegi démb lañ ko waajale 300 moyen bu naafe ak 13 yoo xamante ne bii moom lañ ubbee dem ci heure bii lañ ko tàmbali ubbee ko gàttandoo ko bis bi ci njiital Sëriñ Daam Sey Pastef moom Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, ànd ko waa ahlu moyen bu naafi gépp. Tey jii lii lañ yendoo Mbacke, waaye lépp nag bëgg Sëriñ Fallou dongo ñu ko teg ak fas yéene koo liggéeyal. Ginnaaw buñ ci amee ndigalul Sëriñ Abul Baraka mi nga xamante ne bii moo fi doon Sëriñ Fallou te mate ko sëkk, ànd kook rakkam yu baax yi nga yàgg ñu fee fekk, yàgg ñu ciy soññ. Sëriñ Mamoor it yal na Yàlla yokk ay maqaamaam ak darajaam, mu daan ànd ak ñun ci bis bi zaahiran wa baatinan. Sëriñ Abo Sow mi ak waa kër gi yëpp it, sëriñ bi ñi ngi lay seeral ne sant nañ leen sant boo xamante ne bii ñi ngi koy eggee sëriñ bi, ndax saa yu duggee ci kër gi lépp loo xamante ne bii ab dongo dana ko yittewoo, danañ fexe ba ban jot ci loolu ba sunu liggéey mën a egg. Ñi ngi koy sant ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom ngeen jël teg leen ci kër gi.